Ñi def signaler gauche ya droite.
Ñuy ñan?
Ñi politique politicien.
Ñan ñooy def politique?
Waa Pastef.
Ah, ñoom.
Waa APR.
Ah.
Ñooñu dañuy def politique, mooy lii laa waxoon démb, mais tey su ma toogee du ma ko def.
Réalité pouvoir, réalité pouvoir comme ni mu dabee Pastef.
Waaw. Maa waxoon ne
Damay génne système
Ni ko gars yi di laajee ba léegi.
Après nga ñëw nekk système yow sa bopp. Maa waxoon ne fonds politique dafa araam, mais tey man non, musuma ko wax. Maa waxoon ne su ma toogee, ñun suñu gañee Diomaye président, seen 11 points yi ñu tegoon, premier bi moo doon président day génn ci Conseil supérieur de la magistrature. Deuxième, dañuy dakkal fonds politique yi. Ñaar yooyu ban lañ ci def?
Bi ci kaw seen nii oui nii non.
Waaw, boobu président
Xëy na mooy ñëw.
Day xaar ci quand même.
boobu président boobu tamit Président nee na bon, waaw, man sax boobu man.
Ah déedéet, suñu président bi nag doo ko toppandoo.
Ko baal baal baal.
Président fi ni moom.
Suñu président bi ko toppandoo.
Ma nekk si wala ma bañ si nekk benn la. Non, du benn. Monsieur le président. Ni ko waxee, Oustaz, waxal ni ko waxee.
Doo toog fii di toppandoo suñu président de la République.
Oustaz, Mais président de la République loolu la wax, nee na mu nekk si wala mu bañ si nekk benn. Bon, fonds politique yi nag moom président waxatu si wala dégg ngeen ko mu wax si, parce que fonds politique bés bu ko laalee, yow mii yaa koy tane ajal. Ah waaw, parce que dootul am dara. 4 millions président mën na ko ne keroog soxnaam ba mu demee Njaga ñaaw ñaata la mu fa def si ay xéewal, ñaata la? Loolu salaire da koo mën jënd. Mënu ko.
Jarul wàññi aussi fond bi, fonds politique bi.
Ah man.
Par rapport ak fi mu toll.
Ah ñoom ne moom ne yokk nañ ko nag, ñoom yokk nañ ko moom.
Aliou.
Beneen dossier bi mooy ubbiwaat mooy bu Amadou Sall, doomu Macky, président Macky Sall. C'est la deuxième fois ñuy joxoñ doomu président ci dara, mais bi nag dafa wuute ndax kee dafa yoroon ay casquette yu bari ci nguur gi, kii musta yor dara. Ñu joxoñ ko moom itam ci ay tooxi doona yu bari yu ñuy tudd rek dañ ci tudd turam.
Comme lan?
Amadou Sall dañuy faral di wax ni am na parking fële, am na suuf fii, am na fee benn hôtel.
Te yooyu yëpp kenn mosu see indi benn preuve.
Waaw, yu bari gars yi dañuy indi, mais waxaguñ lu factuel.
Waa gars yi xam nga tamit Aliou. Waaw.
Mais terewul ñu ngi wax ni ci 125 milliards yi moom amee na ca duñ ko ciy tudd.
Léegi sans preuve toujours. Xam nga wolof dafay am lu mu lépp. Nee na nit ku lay wut jéem-jéem jotu la, dina xool ki la gën a jege mu jaare fa ngir yàqal la.
Ku ñuy wut foofu, président Macky
Président Macky Sall.
Moo tax ñu bëgg a jaar ci doom.
Ah mais ñoo xam nga nëbbuñu ko. Dégg nga bu baax li porte-parole gouvernement wax ni ñoom seen ki ñuy diir dëggantaan mooy président Macky Sall. Léegi nag fu ñu ko mën a jaaree rek dañ fa jaaree.
Mais Amadou Sall daan nañ ko tudd ci ay nervi, naan moo doon jox ñi koy recruter ay xaalis pour ñu indi fi ay nervi.
Toujours jamais sans preuve. Kenn mësul indi benn preuve. Daan nañ ko tudd, kan moo ko doon tudd?
Pourtant booy seetaan ñu ci chroniqueur yu bari ak gëstukat yi nga xam ne ñoom dañuy toog ci plateau yi, dañuy faral di citer naan diw mbër ma dëkk ci bërëb sàngam, duma ko tudd.
Tudd ko rek.
Jokkoo ak moom. Gis nañ fi Dof Ndeye ak ni mu amee woon benn proximité ak Amadou Sall, ñu jàpp ne yooyu yëpp moo nekkoon ci ginnaawam.
Léegi gis nga Amadou Sall dafa war a nangu nattoom. Nattoom mooy daa nekk doomu président te ñun bëgguñu yooyu. Man sama pap Géejawaay la dëkk. Waa Géejawaay dañu am ñoom ñëpp ñu ne maire bi gën bi ñu mës a am muy Aliou Sall. La mu fa def kenn mësu ko fa def depuis Chérif Macky Sall. Li fa Aliou Sall def Géejawaay kenn mësu ko def. Ñu ñëw gis neen Aliou Sall sunu dafa njublan 6 000 milliards, sunu 400 000, sunu gaz du ko teree xëy. Élection ñëw ñu diaboliser ko, wàcce ko, teg fa benn maire boo xam xamu si dara. Tey Géejawaay bi ñu defee classement PACASEN, Géejawaay moo yor ndaare ndaare buntu kus.
Mais est-ce que aussi tamit lii dal yenn maires yi nga xam ni opposition lañu nekk dalu ko aussi tamit?
Bon, loolu yëpp mën na nekk, mais fi may waxee mooy affaire Affaire
état tamit noonu la ah.
Amadou Sall bi.
Waaw, léegi affaire njabootu président. Léegi yàlla su la defee ngay njabootu président ci réew mii ñu nekk, Da ngay nangu sa nattu. Nattu bi mooy di nga dégg ne yow nangam, yow sàngam. Ndax ñun, comme li ma wax sànq, ñun yéenante wuñ. Ñun xam nga lan lañ bëgg ñun en Sénégal? Naa lay yërëm wala ma lay sarax wala ma lay seet si hôpital wala ma lay seet si prison wala ma lay jox 2 dërëm, 3 dërëm, mais fexe ba yow nga suqaliku. Ñun loolu duñ ko def, xamuñu ko. Képp ku fi am dara, da koo sàcc, da koo njublang. Bu dee jigéen la, ñu jaay jaay boppam. Loolu nag li koy def mooy ñàkk, mooy def loolu. Ñi ëpp suñu dañoo ñàkk. Bu ñu gisee kenn ku am rek, sa xol day commencé: lu tax nekkul man? Fan la ko jëlee moom?
Mais amin bi tamit gaaw gaaw bu muy gaaw si ay si milliards aussi tamit. Monsieur Tounkara, léeg-léeg tamit nga ñëw nekk si koñ Nekk fa ak nit genn nekk muy jóg ki daanu, xëy na sax yaa ngi si administration comme ni ñu ko waxee, mais moom mu dugg si politique.
Nekk ci nguur rek après riche.
Moo tax ma doon laajte est-ce que war na doon métier aussi tamit, dugg si politique, 2, 3 ans après mu daaneel seen kër di ko tabax, di dawal yenn oto yi di, mais loolu aussi tamit dina installé nit ñi ñu ne kii fan la jëlee bi.
Ah, Loolu nit ñi commencé nag.
Dëgg yàlla.
Jëlee lii?
Ah ouais.
Lu tax ñoom seen kër Seen kër mel nii, mais moom ba muy politique léeg-léeg yow politique o te attention, gis nga benn benn nit.
Ci politique en fait.
Mun nga ko gis mu am dara, mu gaaw loolu. Mais fekk loolu lew lool, lew ko doom, waaw.
Mais naka lañu loolu la ñu bëgg xam.
Mais du jeex.
Gaaw loolu.
Tey yow mën ngay politique. Nga jege ku falu. Benn homme d'affaires ñëw ne la: man dama soxla nga boole ma ak nit ki. Boole bi rek mu yëkkati loo xam ne jox la, yow mosoo ko gis sa àdduna.
Mën na nekk.
Benn kilifa nee na ma moom, ci jamono yi 1900 xaw ma lan, mu ne ma 100 millions bi ma njëkk a am, benn waay moo soxla woon ministre des finances, ma xam ko, yóbbu ko foofu, mu pare ñëw, benn tubaab pare ñëw mu jox ma 100 millions, ne ma dama doon lijjanti foofu, sotti na, sa wàll ngi nii, 100 millions.
Tey am mën na nekk.
Mu ne ma 100 millions yooyu, jamono yooyu, temps yooyu, benn kër point 7 millions la doon jar. Tey benn kër point 1 milliard lay jar. Maanaam nit nu mu mën a amee, parce que suñu borom yàlla du nit de. Ñun ñoo soxor, mais yàlla soxorul. Yàlla mën na la nàkkal noo xamee ni bul xam. Comme it mën nga jaar foo xam ni du yoon, mais bu boobaa na yoon def liggéeyam. Mais ñun nañuy yéenante lu baax, mais ñun yéenante wuñu lu baax. Xoolal Aliou Sall, li ñu ko léegi fan la mujjee di ko baalu àq, naan suñu pétrole jaay na ko, te pétrole bi ñu soo génn. Après dañ ko baalu àq, dañ ko doon revue de presse fii suñu 400 000. Loolu yëpp parce que moo doon rakku président. Nit ku lay ut jéem jéem jotu la dina xool.
Léegi da nga jàpp ni loolu noonu moom moo nekk ci la.
Xam nga way boobu yow Youssou Ndour doon way?
Waa, xam naa ko.
Way ko ma dégg.
Déedéet, newuñu fi pour way. Alors loolu da nga jàpp ni moom moo nekk ci kaawu Amadou Sall, parce que Amadou Sall, comme ni ko Alioune waxee, ci problème.
En tout cas li ñu mën a wax, li ñu xam mooy Amadou Sall musul yor daray état.
Waaw.
Mësta am, musul liggéey ci état, musul papa musul ko tabb dara, musul dugg dara ci état. Léegi nag su fekkee yow doomu président nga, li ma ko waxee sànq rek, da ngay pare pour muñ ci réew mii ñu nekk, Sénégal bii. Da ngay pare pour muñ parce que boo duggee oto bu rafet, ñu ne ah, moom de dugg na oto, oto bi parking la ci am sax far. Teewul mu amaana oto boobu. Xam nga li ñuy wax rek, xaalis, amaana ñu bëri dañ ko xamul, mais xaalis yoon la rek boo xam ne léeg-léeg yow mun nga topp yoon boobu fekk fa xaalis wala xaalis fekk la ci yoon bi. Tey Amadou Sall, misaal, doomu président de la République, papa mën na voyager ànd ak moom kër benn prince, benn roi, mu tase fa ak prince bi, xaritoog kooku. Ñooñu jël million de dollars, ñoom seen mouchoir sax bul xam, parce que léegi moom papaam dafa nekk président, moom léegi dafa nekk ci yoonu xaalis, xaalis nekk ci yoonam.
D'accord, loolu mën na ko may daal.
Mais tey nga dem am copain wu prince, nga xam da ngeen di wootante, di naanandoo ataaya, di jouer ndoo ay golf, Kooku léeg-léeg mu jël benn Rolls Royce sax jox la ko cadeau, sa cadeau anniversaire rek. Mu defal la benn chèque gu 10 millions.
Di fàttali également Karim Wade, kenn topp ko woon si gestion aussi tamit, même nu mu gérer gérer gérer, daju ni ko rek yow xaalis bi nga yor nii, noo ko amee, am nga temps kii, mais kenn épinglé wu ko si dara aussi.
Mu ngoog, parce que mais Karim Wade dafa yoroon.
Yoroon.
Suñuy mbir.
Bien sûr.
Donc man fi may waxee rek mooy man waxuma ni diw dafa jël wala diw jëlul, parce que loolu man dama ko tere sama bopp. Réewu Sénégal dafa ne suñu constitution nee na fii li fi am mooy présomption d'innocence. Fekk tribunal Attewu la, yow nga défendre sa bopp, say avocat défendre la, ñu teg la daan, nga dem appel, ñu teg la daan, nga demaat def recours ba Cour suprême.
Attewul.
Tant que loolu amul, yoonu Sénégal nee na defoo dara. Sañoo wax nit da nga sàcc, sañoo ko wax yaa rey. Présumé, même bu la yoon jàppee sax dañu naan présumé, maanaam daal njort nañ ne yaa def. Magistrat bu professionnel koo xam lii rek mooy liggéeyam, tant que waxul ne yaa def, yoonu Sénégal nee na defagoo dara.
D'accord, ñu fàttali rek internet yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan à travers seen Teranga TV, yéen a ngi ci seen Terangay Koor. Tey nag ñu am comme invité, yéen a ngi koy dégg sànq, di Mamadou Sy Tounkara. Ñu xam ko ci wàllum média bi, waaye tam xam ko mu nekk professeur d'université aussi tamit ci wàllum politique yi mi ngi ciy def mi wala sax mi ngi ci ay jéego yu am solo gannaaw ba mu nekkee woon conseiller spécial ci nga xamante ni moo fi nekkoon jiitum réew mi di Macky Sall. Di fàttali tamit yéen ñi nga xamante ni yéen a yor seen ay produits, mën ngeen a ñëw daal di gunge émission bi di Teranga.